Aouzu billahi min asheytaani laini rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad Nur Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi aleykum wa barakaatu aleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, macha Allah, di balu àq ñëpp rek, di bàyyi àq ñëpp, di wax Yàlla na Yàlla boole baal, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan, jiital ci nuyoo bi directeur général fii ci 5 TV Sénégal ak sunu caméraman bi di Alxaaji Aada. Nuyu ñëpp rek, ziyaar ñëpp, ñaan Yàlla, Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñuy waxtaane li nga xamante ni moo xew ci réew mi, nga xamante ni xewit la. Waaw, xewit la. Tànte woon nañ ko fi jàllul, ñu tàntewaat ko fi jàllul, ñu tàntewaat ko fi jàllul, ñu tàntewaat ko fi, di profité ci feebar bi. Daara nekkul loo xamante ni lu nit mën a fay la. Daara Yàllaa ko taal, loolu kenn mënu ci dara. Waaw, dama ni daal daara Yàllaa ko taal, kenn mënu ci dara. Yalwaan yàgg na ci àdduna bi. Waaw, yalwaan yàgg na ci àdduna bi. Lan mooy yalwaan ba pare ba noo dugg ci daara? Yalwaan mooy ki nga xamante ni dafa am lu mu soxla, ñëw ci yow, wax la soxla booba, nga yëkkati soxla ba fajal ko ko, loola yalwaan. Loolu mooy yalwaan bi. Dafa am boo xamante ni nag xale yi ci boppam ñooy gàddu seen pot, ka leen di jàngal di am lu muy def ci ñoom. Mooy lan? Mooy di traité seen jikko yi ba ëllëg yow mi leen di tere yalwaan, soo amee problème ba ñëw ci ñoom, ñu mën a yëkkati lanu dajoon ca daara ja jox la ko pour sa problème mën a saafara. Waaw, xale yooyu bu gàddee pot, ñoom dafa am méthode bu ñuy wax mooy laara biraan. Waaw, laara biraan. Waaw, laara biraan ji ci suuf suñ ko bëggee fay, dañuy fay laara biraan ji ci kaw. Waaw, ah waaw, nit am soxla rek ñëw ci yow nga fajal ko ko, loolu mooy yalwaan. Yàgg na ci àdduna bi. Waaw, avant yonent bi ñëw sax yalwaan amoon na. Ku am soxla dem ci ka nga yaakaar, wax ko ko, mu fajal la sa problème, yalwaan la. Waaw, te bu yalwaan dakkee ci àdduna, àdduna tukki. Ñun suñu réew mii di Sénégal, buñ amee problème, kilifa gi day dem ca ka mu yaakaar, waxtaan ak moom, diis ko soxlaam, mu yëkkati ay milliards fajal ko ko, du yalwaan. Waaw, kon buñ daggee yalwaan fu nu jëm? Waaw, daara nag kenn mënu koo fay. Te gis nga daara, Abdul Mutalib moo ko waxoon, su ma juumul, Abdul Mutalib, Sidi Hadj Malick bind na ko ci Xilaas Zahab, moo ko waxoon benn buur bu naan Abraha, ñu gën koo xam ci Ashqar, keroog bi muy toji Kaaba gi. Abdul Mutalib, Ashqar dafa jël ay giléemam, bi mu dee ba jub Màkka, giléem gu mu seen ñu koy sàmm daf koy jël, ba jëlaale giléem Abdou Mutalib. Abdou Mutalib waaxu dem ba agsi ci xayma bi ab Abraha dal, ñu nuyoo. Booba Abraha yaakaar na ni Abdou Mutalib da koy dagaan si pour Kaaba gi. Waaw, ndax Kaaba gi ci boppam la war a toj si, départ fii ci Afrique. Abdou Mutalib agsi, mu ni defar leen ko café. Comme teraanga la, mu téye café gi teg ko, ni ko man naa ni café taxu ma fee ñëw. Mu ni ko la fi tax a ñëw? Mu ni ko sama giléem yi nga jàpp laa bëgg nga bàyyiwaat ko, ma yóbbu ko sama kër, may borom. Mu ni ko mais comment yow ma war a toj si Kaaba gi, àdduna bi yëpp di ko coow, yow ñëwoo pour défendre Kaaba gi, nga may laaj say giléem? Waay waay, xattata nasaka. Mu ne ko Kaaba gi sama yoon dëjee nekkul, man gardien dong laa fa, dan ma faa dëj rek mu dëju fa, mais Kaaba gi ko koy wattu ma nga fa, boo demee da nga jàkkaarloo moom. Samay giléem laa soxla, laa bëri siwaa nara bi, soxlawu ma lu dul samay giléem, jox ma samay giléem ma ñibbi. Waaw, wax ja Abdou Mutalib tontu woon Abraha, wax jooju ba léegi mi ngi fi. Daara yi Yàllaa ko sàkk, Yàllaa samp daara yi, Yàllaa koy wattul boppam, Yàllaa ni maa koy wattu, maa koy aar, wa inna lahum la xaafizoon. Waaw, maa koy wattu, maa koy sàmm. Képp ku ca nekk maa lay wattu, maa lay sàmm. Daara ji maa koy wattu, maa koy sàmm. Kon soo bëggee taxaw ni yalwaan dama ko fiy jële di toroxal ñooñ alquran, toroxaloo ñooñ alquran, sa bopp ngay toroxal.
Maa la ko wax. Te alquranul karim, ku xamoon luy alquran, luy ñoñ alquran, da nga leen bàyyi xel bu baax, te lépp looy def muy safaan da nga leen teggi. Waaw, xam nga lu tax ñoñ alquran garaaw? Boo dee ku lay jullee? Yow may déglu naan noonu dañ fay war a jëlee taalibe yi. Yow bu ñu fi jëlee taalibe yi doo torox. Waaw, boo tiitee ci koo jëm? Du ci taalibe yi. Sarax ba lay digal koo koy jox du taalibe. Bu la ñaanalee nga yaakaar mu nangu. Waaw, kay nangu ñaan yi mooy kii, mooy kan? Mooy kii aar taalibe yi. Waaw, léegi soo defut ak nenn taalibe yi, yow foo jëm? Ma laaj la, soo dee kan moo lay jullee? Kan? Waaw, léegi boo nee taalibe du fi amati, njàngum alquran bi, daara yi, nangam nangam, nga wax ba yooyu yëpp amatul, d'accord, mais yow boo dee ku lay jullee? Kan moo lay ñaanal yërmande sunu borom? Kan moo lay wàcceel alquran? Ah, taalibe yii Yàllaa leen di sàmm, mënoo leen a sàmm. Billaahi wal kitaabi, dama ni taalibe yi Yàllaa leen di sàmm, mënoo leen a sàmm, Yàlla képp leen di sàmm. Waaw, léegi damay aar taalibe yi, dama leen di sàmm, fuqarti leen ci daara yi nekkoon, bëgg leen a yóbbu seeni dëkk. Yaay kan? Mani soo dee kan moo lay jullee? Imaam bi ngay woo kan la? Kan la? Ban imaam la? Déedéet. Imaam bi ngay woo xanaa du jóge ca daara ja de. Yow miy xeex daara, xanaa nag boo dee imaam bu jóge ca daara ja waru laa jullee. Kan moo lay jullee? Waa ñun waa daara ji buñ la julleewul ku lay jullee? Ñoo lay jullee, ci suñuy loxo ngay mujj. Billaahi wal kitaabi. Moo tax ah daara fonk ko baax na de. Soo amee doom war a ngént, war a tudd, ku lay tuddal? Ah, soo tiitee ci koo jëm? Soo feebaree ci koo jëm? Su lay waaj a dàq ci koo jëm? Ci daara ji nga jëm. Waaw, ka ngay seeti nitu daara la. Bu nekkul woon nitu daara doo ko xam ba koy seeti. Waaw, moo tax daara fonk ko dafa jaadu, dafa war. Daara dañ koo war a fonk, daara dañ koo war a téye. Waaw, sëriñ bi nga gëm ba yaakaar ko bay sukk ci tànkam, mu naan xaax, naan la tëf tëfam tiflitam yooyu, lu tax mu la koy tifli? Bu dul woon ak daara, est-ce que dina la tifli? Non, dañuy waxtaan. Waaw, waxtaan la, wax ëtt yonent bi la, dañuy waxtaan. Waaw, dama ne sëriñ bi nga yaakaar gëm ko, waaw, di raam ci kawam, boo tiitee guddi nga fëgg ko, mu naan xaax, naan la tëf ci say loxo ngay raay. Dama ne sëriñ boobu noonu tiflitam yooyu mu lay tifli, bu jaar woon ci daara, est-ce que di nga ko xam ba mu lay tifli? Bu dee Sidi Hadji Malick Sy, daaraa ko formé. Waaw, billaahi, daara, ci daara la juddoo moom Maodo. Way juróom bu jigéen soxna Fawade Wele nekkoon ndeyu daara. Waaw, lépp lu mu am ala moom Sidi Hadji Malick mi ngi ko amee ci daara, ba bi mu génnee àdduna ci daara lan ko rob. Waaw, comme boo nee gëm nga Sidi Hadji Malick da ngay xeex daara, waxoo dëgg, gëmoo Alaaji Malick. Serigne Touba li mu am la ci lu mu juddoo. Maam Mor Anta Sali lan la woon? Lan la woon? Lan la woon? Ab sëriñu daara la. Waaw, Serigne Touba ngay raam, buñ ko tuddee ngay yuuxu, xaatu ñu mbëkk miir yi, ah, daanu jooy ngir xol bu fees, ngir ragal Yàlla gum ragal Yàlla, liggéey gum liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangul ko liggéey boobu, jox ko lim ko jox, te lépp génnul daara. Nga ni Serigne Touba nga gëm ni da ngay xeex daara, waxoo dëgg, gëmoo Serigne Touba. Maa la ko wax. Koo fi gëm kooku daara la. Bu dee Serigne Mbaye Sy Mansour, xalifa bii, Yàlla na fi Yàlla guddal fanam, yaatal ay mayam, yokku wéram. Xalifa bii, problème boo am ba ñëw ci moom di ko wax, daara la, daara nga ko yaakaar. Bu dul woon ak daara doo xam. Xalifa bii fi ne, duggal këram, ay taalibe képp nga fay fekk ba pare kay dangay xeex daara, te problème boo am mu réglé la ko. Bu dee Sëñ Muntaxa nga yaakaar, Yàlla Yàlla guddal fanam, yaatal ay mayam. Waaw kay, duggal ko Sëñ Muntaxa ba xam doo fekk daara. Ba pare nga taxaw ni da ngay xeex daara. Yalwaan kenn mënu ko fee jële. Dama ni pour ñu jële fi yalwaan, nan ko laara bi naan ju ndaw ji ci suuf, nan dagg laara bi naan ju mag ji ci kaw. Waaw, kala dàq yalwaan, kala dàq ëpp soxla moo la dàq yalwaan. Taaliba yi ku ci yalwaan añ, yalwaan reer, bala ngaa génnaat suba. Waaw, ki nga xamante ni mi ngi taal otoom di yalwaan, di yalwaan, di yalwaan, di yalwaan, di yalwaan ba minuit mu dem tëdd, bu xëyee fajar dem yalwaanati. Waaw, kii jël avion di yalwaani ji nag, ah, dama ni kii jël avion di yalwaani, Yàllaa ko wax, alquran la, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin, alquran la. Waaw, Yàllaa ko wax.
Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin. Alxuraan la, man gën alxuraan laa fi wax de. Waaw, alxuraan la, laay alxuraan la. Daara kenn mënu ko fee jëlee. Waaw, kenn mënta wax ba daara du am, daara day am. Waaw, ba pare gis nga lii ngeen daj ci école tubaab bi, su ngeen ko dajoon ci école alxuraan bi kon weesu nañ fii bu yàgg. École tubaab bi bis bu jot ñu teg leen gàcce, mosoo leen a gis daara ju leen teg gàcce. Bu amee wax leen. Maa ngi fii 5 TV Sénégal, numéro yaa ngoog. Su amee nee leen ma oustaz waxoo dëgg. Ñaata élève ngay gis, ñaata école ñuy grève di tojantey bopp ba am ñu cay dee? Université amul ñu ca dee. Mas ngaa gis daara junni ma ngay grève ba am ñu ca dee? Mas ngaa gis lool? Ba pare nga taxaw tey, ngeen taxaw tey naan di ngeen di xeex daara. Daara kenn mënu koo xeex. Billaay wallaay, sëriñu daara yi ngeen di jëflanteel ñu amul fulla. Waaw, ndax man su nga booy xeex daara ba xëy génn àdduna, ñu ni ma jullee ko, dama naan ko Yàlla mi ngoog. Waaw, mi ngoog rek laa koy wax, mi allahu akbar, mi ngoog. Mais daara bu la xesee formé, koo tiim yërëm ko. Waaw, koo tiim yërëm ko, ndax da ngay jàpp ni ñépp ñoo yow a yam, te fekk na ñépp ak yow yamunu. Am na ñoo xamante ni tey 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 milliards yi ñu yor ñu ngi koy dépensé pour alquran fay, te alquran du fay. Déedéet, alquran du fay, loolu kenn mënu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara. Boo demee Touba, alquran ja dafay jolli. Nga dem Tiwaawan, alquran jaa nga fay jolli. Nga dem Njaasaan, alquran jaa nga fay jolli. Kër Maamu Limaamu Lay gii may dégg, alquran jaa nga fay jolli. Dëkk boo dem, alquran jaa nga fay jolli. Man fa ma nekk sax, alquran jaa nga fay jolli. Waaw, sëriñu daara laa. Waaw, alquran lay jàngale. Waaw, dama ni attention. Waaw, li ñu amoon ci waxtu jeex na. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah. Di nuyuwaat waa Mbaaw yépp rek, nuyu leen, ñaan Yàlla, Yàlla na kàddu suñu kàddu fekk leen ci jàmm bi jaay yonent bi. Di nuyu Hadj Moustapha Seck bu Pape Mañang Seck, di ko baax a baax a baax a baax a baax a baax. Moom day xeexul daara. Hadj Moustapha Seck mii xeexul daara. Incha Allah dinaa fi toog wax leen li tax xeexul daara. Borom Mbaaw Force 5, waaw, mouvement bi noonu la tudd, Mbaaw Force 5. Macha Allah, ñaanal ko Yàlla fan wu gudd ak soxnaam Hadj Moustapha, soxnaam di ko bëgg Sëñ Babacar Sy lool, di suñu soppe itamit. Waaw, di suñu soppe, di nuyu waa Pël ga yëpp rek, di nuyu waa Petit Mbaaw, waa Grand Mbaaw, waa Zac Mbaaw, waa Sicap Mbaaw. Macha Allah, ba jàmm gën. Waaw, ba jàmm gën. Képp kuy soppe rek nuyu nañ la bu baax a baax, ñaanal Hadj Moustapha Seck mii, Yàlla Yàlla yokk xéewal, guddal fanam, yaatal ay mayam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaan bi diisul, déedéet, alquran lan doon wax, te benn laay rek dañ jël te fireeguñ ko, muy innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin. Foofu lan yem. Seen mbokk daara Mouhamadinil Bachiru Mbub, taal bi Sëñ Babacar Sy pire, du dañ di yaakaar lu dul ngërëmul suñu borom. Wa ma umiru illa li yabudullah. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatullahi aleykum wa barakatu aleykum.